Suleymaan toogoon ci saal bi jàkkaarloog baaba, teg ci di jooy jooy yu méttee metti. Bañ ci tegee ay fanweeru simili yooyu, Suleymaan jóg fauteuil bi mu toogoon, mu jël saagu xaalis bi mu sànni woon ci suuf. Kanamam triste woon lool, mu génnoon kër gi di jooy jooy yu méttee metti. Ba mu yegsee ci kër gi, mu gis soxnaam toog ci wetu doomam jooju génn àdduna. Kanamam fees dell ak ay rongoñ, muy jooy. Suleymaan xamoon ni soxnaam ci situation bi muy dund noonu baaxul ci moom, ndaxte instant yooyu dafa fragile woon ndax ëmb gi mu ëmboon. Mu ñëw ba ci moom, indi ko ba ci canapé bi, toog ak moom foofu di waxtaan ak moom, di ko nax. Ba mu ko naxee ba mu noppi, mu ànd ak moom ci seen néeg, tëddal ko ci néeg bi, sàng ko, teg ci yolleeku nànk dem yóbbu seen doom gi faatu. Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu, Suleymaan xaalis gi mu yoroon mu investiraat ko ci ay entreprise am, ba sax mu des lu bari li mu denc ci banque bi. Soxnaam di Eva jaaxle woon lool ci moom, mu laaj ko fi mu jëlee alal gi mu yor nii yépp. Suleymaan wax ko ne ko benn xaritam bi mu fowandoog depuis xale, nga xam ni dafa ñàkkoon numéro, moo ko aaloon alal googu noonu yépp. Suleymaan ba mu waxee loolu noonu ba pare, Eva xelam doon soog a dal, teg ci mu gëmoon ko. Bañ ci tegaatee ay 3 semaine yooyu, Suleymaan ay magasin am yi nga xam ne presque mi ngi doon soog a fay seeni bor, tàmbalee di soxalee ko bu baax a baax. Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu, ay magasin am doxoon lool, ba sax mu ëppale alal ñi ko fa njëkk fuuf. Nit ñi tàmbale woon di ko bàyyi xel. Bàyyi xel giñ ko bàyyi woon xel taxoon ay rumeur di circuler, am ñu doon wax naan dafa sacrifier doomam pour am alal. Rumeur yooyu noonu ñu doon wax ci mbedd mi dem ba toq ci nopp soxnaam soosu di Eva. Mu tàmbalee di gëm li ñuy wax ci jëkkëram ndax ay comportement am, ndax parfois guddee gim daan guddee wàcc ba pare, saay su ñëwee day wax fii la demoon, bu subaa mu ne feneen. Suleymaan daan làqatu di woote téléphone. Parfois ay xaaju guddi mu yolleeku nànk génn kër ga. Depuis ba mu amee woon alal ba léegi dafa soppeeku woon carrément. Mu amoon benn xaaju guddi, Suleymaan jóg vérifier jabar ji ba xam mi ngi nelaw. Boobu Eva mi ngi doon nelaw nelawlu. Suleymaan ba mu gisee loolu, mu nekkoon di yoot bañoon koo yee. Ba mu génnee ci néeg bi, Eva jóg topp ko. Suleymaan di dox nànk di xool ci ginnaaw ba xam kenn topp ko. Mu dem ci benn néeg bi nga xam ne avant doomam di génn àdduna da daan ubbeeku, dara nekku fa woon. Wante léegi daka daan caabi ba mu dëgër, ndaxte daa am lu fa nëbboon. Ba mu ñëwee ba ci pièce boobu, mu tëju ci biir caabi ko. Eva ba mu ñëwee ba ci bunt bi, mu sukk fa di déglu, wante déggul woon dara. Mu yolleeku waat nànk dem ci néegam yeggale ji ay nelawam. Bañ ci tegaatee lu ëpp fanweeru simili, Suleymaan dellu ci néeg bi xool jabaram muy nelaw, mu denc caabi ji ci armoire bi. Boobu Eva mi ngi doon gis lépp, bàyyi ko ci biir. Ba ñu xëyee ci suba si, nga xam ne Suleymaan jël na saagam ba génn kër ga dem liggéeyi ji. Eva mi nga xam ne dajoon na kumpa lool pour xam li nekk ci néeg boobu, mu dem jël caabi ji jubali direct ci néeg boobu, ubbi ko. Mu tiitoon lool, nekkoon di hésiter pour dugg, wante mu taq fitam sar ci biir. Ba mu duggee ci biir, mu jaaxle woon lool, wante tamit mu ànd ak tiit gu jéggi dayo. Bërëb boobu mi ngi xawoon a lëndëm. Lépp lu fa nekkoon ci xeetu tissu ñuuloon kuk, maanaam rideau yi, drap yi ak tuuti ci ay yére yu ñu wekkoon foofu. Bërëb boobu mi ngi ragallu woon, bari woon ay bagage mystique, maanaam ay petaaw, ay ndomba, ay béjjén ak yeneen objet yu ragallu. Ba pare xet gu bon doon gilli ci pièce boobu. Eva lum doon gën a dox di dugg ci biir, xet gu bon googu doon gën a xeeñ. Mu am benn dara bu ñuul bi mu muri, ci la gisee benn cercueil bu ndaw tege foofu. Ba mu ko ubbee, mu gis fa doomam bi génn àdduna ñu tëddal ko foofu. Ci même waxtu woowu, Suleymaan mi ngi nekkoon ci otoom di dawal, yeggagul fi muy liggéeyee. Mu mel ni lu sentir loolu, ci la jëlee téléphone am woo jabaram ba sonn jotu ko. Mu jaxasoo woon loolu, wante tamit ànd ak tiit gu jéggi dayo, foog ni soxnaam daa am lu ko dal. Ci la defee demi tour jëm direct ci këram, teg ci yokk vitesse am di daw lu bari. Ci même waxtu woowu, Eva mi ngi toogoon benn place di lox. Mu tiitoon lool, teg ci di jooy jooy yu méttee métti. Mu nekkoon di yëg ci xolam naqar gu jéggi dayo, ndaxte moom mënul woon gëm ne kii di jëkkëram amoon na responsabilité ci deewu seen doom jooju. Eva tëdd ci karo yi di xaru di jooy jooy yu méttee métti. Mu nekkoon di xalaat, wante tamit di wax ci xelam naan: lii ku ma ko waxoon duma ko gëm. Suleymaan kon xaalis jaral na ko mu sacrifier doomam. Muy wax naan: lan moo tax mu may def lii ni mel, man mi nga xam ne dama ko bëggoon wóolu ko. Ni muy jooyee noonu, mu jekki-jekki xelam tàmbalee di ñaaw. Eva nekkoon di wax ci xelam naan: Comme que Souleymane moo dem ba sacrifier sunu doom, man it mën na maa faat à tout moment. Eva jékki-jékki jóg daw ci biir néegam. Ni mu toogee noonu ci lal bi, mu jékki-jékki ay rongoñam tàmbalewaat di tuuru. Ni muy nekkee di jooy noonu, mu jékki-jékki dégg oto jëkkër ji di gaare ci kuur bi. Eva gaawantu delloo caabi ji fi mu nekkoon, teg ci tëdd ci lalam di yeggale jooyam. Ba jëkkër ji dugg see ñëw ba ci moom laaj ko lu muy jooy. Eva nax ko ne ko dafa glissé daanu ci karo yi, teg ci biiram di metti metti gu jéggi dayoo. Souleymane amoon yërmande lool ci moom. Mu génnee ay frotté ci biir armoiram di ko maaseel yaramam. Eva lu muy gën di xool jëkkër ji ay rongoñam di gën di tuuru. Mu yeggale di ko xool di wax ci xelam naan pourtant moom nit ku baax la woon, lan moo tax mu mel nii tey? Lan moo ko soppeeku loo ba muy faat propre doomam? Moom bëggoon na ay explication ci jëkkër ji, wante daf ko ko ragaloon a wax mu koy faat. Eva jàpp loxoom raay ko, remercier ko, teg ci ne ko baax na, def nga lépp, santiratuma benn mettit ci sama yaram. Souleymane fóon ko ci ne ko tëddal nga noppalu ma chérie, ba pare génn néeg bi bàyyi ko fa moom kase. Eva toogoon benn place, bëggatul woon dara ci kër gi. Mu nekkoon di xalaat génn kër gi dem feneen, wante xamul woon fan la jëm. Moom xamoon na ni su demee ci kër ay waajuram, Souleymane dina ko jëlsi, ndaxte papaam ak yaayam dañoo yàgg a tagg jëkkëram jooju. Souleymane da leen di toppatoo, di leen defal lépp luñ daan bëgg. Ñoom dañ ko bëggoon lool, jàppee woon ko comme seen doom. Eva di wax ci xelam naan man su ma génnee fii fan laa jëm? Amuma fi xarit te tamit xamuma fi kenn. Mu jël téléphone am bëgg woo ay waajuram pour wax leen lu Souleymane def, wante benn xalaat ñëw ci boppam. Mu ni su ma ko waxee samay waajur mun naa am Souleymane faat leen. Moom lu mu gis noonu taxoon na wóolootul jëkkëram, foogoon ni benn reykatu nit la. Eva toogoon benn place di xalaat, amul woon benn solution. Souleymane di doog a yegg ci bërëbu liggéeyukaayam. Moom it instant yooyu fitam dalul, ndaxte xamoon na ni jabar ji dafa tiit lool, te mësul gis ci moom mu tiit tiit gu mel noonu. Mu nekkoon di wax ci xelam naan lan moo tax tey mu mel noonu? Lan moo xew? Lan la sama soxna gis? Wala sunu taaw bi gaañu moo ko manqué? Mu jékki-jékki tontu boppam ne déedéet, du loolu. Kon lan moo tax ma koy fóon mu xool fële? Teg ci ni ma doon xoolee noonu musuma koo xoolee. Lan moo war a mën a xew? Ni muy nekkee noonu di xalaat, téléphone am jékki-jékki sone. Ba mu décroché mu nekkoon Baba Ndoye. Mu wax ko ne ko ñëwal sama kër léegi, dama la soxla urgent. Bañ ci tegee lu ëpp 30 simili yooyu, Souleymane yegg si jàkkaarloog moom nuyu ko, wante Baba Ndoye mi ngi façon kanam gi tontu ko woon, defoon tekk fixé ko ay bëtam. Souleymane ne ko lan mooy problème bi Baba? Lan laa la def ba may ñëw di la nuyu faale woo ma? Lan moo xew? Baba ne ko avertiroon naa la. Waaw, waxoon naa la lu leer. Souleymane nekkoon di ko xool tiitoon lool, wante tamit mu dëjoon kumpa pour xam lu xew. Waxoon nañ la bul mësa wax sa soxna fi sa xaalis di jóge, te tamit waroo ko woon a wan néeg bi nga xam ne dafa sacré lool. Soo ko defulee dina faatu moom ak bébéem bi waroon a juddu. Souleymane ba mu déggee loolu mu jaaxle woon lool, teg ci tontu ko ne ko sama soxna musuma ko wax lii ni mel, te ba léegi xamul ni bërëb boobu mi ngi ci biir kër gi. Moom Souleymane mësul woon a wax jabar ji dara, te secret bi mu ko doon nëbbu noonu daf ko metti woon lool, wante daf ko defoon pour aar ko. Mu tiitoon lool tontu Baaba ne ko lan ngay wax nii? Sama soxna musuma ko wax ci dara lu may def. Baaba ne ko sa soxna dugg na ci bërëb boobu. Ci instant yooyu Souleymane comprendre lépp. Muy soog a xam lu tax soxnaam tiitoon. Muy soog a xam ne Eva xam na secret bi mu doon nëbb. Loolu tax ba mu koy fóon mu dawal kanam gi. Baba Ndoye ne ko comme que demee na nii danga kaa war a faat. Soo ko defulee di nga ñàkk lépp. Teg ci yow it di nga génn àdduna. Souleymane daanu ci karo yi tàmbalewaat di jooy jooy yu méttee métti. Muy jooy mel ni xale bu découragé, naan déedéet mënuma def loolu sama soxna. Lu tax ma bëggoon a yor alal pour teral ko moo tax. Man ma génn àdduna moo ma gënal fuuf may def lii ni mel. Moom li ko Baaba doon digal noonu mënu ko woon, te du loolu moo taxoon mu signé pacte boobu. Souleymane di raam ci karo yi teg ci di baab Baaba, naan ko mënuma def loolu, xoolal beneen solution. Mu naan ko lépp loo ma laaj mun naa la ko defaral sëf loolu. Maa ngi lay ñaan nga génnee ci sama soxna. Nit ku baax la te tamit amul benn problème. Jàppale ma ci loolu, bul ma def jëf ji. Baaba fixé ko fas kanam gi ne ko may naa la benn fan pour nga def loolu. Su benn fan gi paasee te defuloo ko, Yow ak képp koo bokk ak di ngeen génn àdduna. Baaba bam ko waxee kàddu yooyu noonu ba pare, mu won ko ginnaaw dem yoonam. Suleymaan tëdd ci karo yi di jooy jooy yu mettee metti. Bañ ci tegee ay ñaari simili yooyu, mu jug toog di xalaat dund gu neex giñ doon dund moom ak Eva. Kanam gi triste woon lool ba soo ko daan xool danga ko doon yërëm. Muy gën a rëccu xamante gi mu xamante woon ak Baaba, wante tamit di doog a wax ci xelam naan: su ma yëgoon déglu sama soxna, su ma ko déglu woon lu ma dal nii yëpp duma dal tey. Lii lépp sama bëggum xaalis ak dëgër bopp moo ma ko yóbbee. Léegi fan laa koy waxee tey? Suleymaan ay rongoñam doon gënoon a génn, teg ci di wax ci xelam naan erreur bi yëpp man la. Mu nekkoon di xalaataale soxnaam temps yi nga xam ne daf ko doon encouragé ci liggéeyam bi, daan ko yedd di ko jox ay conseil, wante tamit bëggoon ko lool te Yàlla rek a tax. Teg ci di wax ci xelam naan: lan laa def borom bi, lan laa def ba mérité woo lii? Mu nekkoon di xalaat benn solution wante amul woon. Muy waxtu naan su dee rey sama soxna mooy solution bi, kon alal gi ma yor nii yëpp lan la may jëriñ? Yore alal gu dul jeex te yoroo njaboot, loolu du bonheur. Instant yooyu Suleymaan mi ngi tiitoon lool te tamit xamul woon lu muy def. Xamoon na ni su faatul soxnaam dina génn àdduna, wante xalaatul woon a def loolu. Moom kay lim doon xalaat mooy bés bu génnee àdduna kan mooy aar njabootam. Te xamoon na ni su génnee àdduna Baaba dina rey jabaram. Suleymaan nekkoon di laaj ay question yi nga xam ni moom sax xamul woon réponse bi. Ci tegaate ay benn waxtu yooyu, Suleymaan jóg taxaw fomp ay rongoñam. Mu décidé woon dem ci soxnaam expliquer ko lépp, wante bii paa mu wax ne dina déglu ay conseil am. Mu jóge woon ca kër Baaba dugg ci otoom dem directement ca këram. Ba mu yegsee muy wër Eva ca kër ga gisu ko. Mu nekkoon di ko yuuxu foofu noonu yëpp wante kenn tontu ko woon. Ba mu demee ba ci seen néeg gisu ko. Suleymaan tiitoon lool di patine foog ni soxnaam daa am lu ko dal. Mu téye portable am bëggoon ko woo, mu glissé ñaari yoon ci loxoom. Ndax rek tiit gi mu tiitoon ak lox gim doon lox. Ci la ko woowee ba sonn téléphone am fay. Mu tiitoon lool, ay rongoñam tàmbalewaat di génn. Pour moom Baaba da ko jiitu ci affaire yi. Mu génnaat ci néeg bi di ko wër ci kër gi, ay rongoñam di gën di tuuru. Mu delluwaat ci néeg bi toog ci lal bi di xalaat. Ba mu xalaatee ci lu toll ci ay fanweeru simili yooyu, Suleymaan dem ci armoire bi génnee caabi ji, teg ci génne waale benn pistolet. Mu chargé ko bal ba mu fees, jubali direct ci bërëbu sacrifice bi. Mu dem jëli ji cercueil bu doom ji ne, dugal ko ci otoom jubali kër Baaba. Ci yoon wi mu nekkoon di dawal xolam bonoon lool. Mu teewoon volant bi di lox wante tamit ñaqoon tooy xepp. Ba mu ñëwee ba ci kër Baaba mu wàcce woon cercueil bi. Mu teg ko ci buntu kër gi dugg ci biir moom kese. Ba mu yegsee ci biir saal bi mu génnee pistoleem di yuuxu turu Baaba naan ko: Baaba, génnal fii ñu régler situation bi maag yow, ndaxte yow yaa ma ci dugal. Bëggeewuma ko woon nii wante su ma deewee man kese day yomb torop. Baaba génn jàkkaarloog moom fas kanam gi comme d'habitude. Suleymaan di jooy jooyu metti teg ko pistolet bi ne ko: lii nii yëpp yow yaa ma ko yóbbee. Sama ñëw fii abum xaalis rekk a ko waraloon. Nga forcé ma fexe ba dugal ma ci sa secte bu bon bi. Ma ñàkk ci sama taw bi ma gënoon a bëgg ci sama àdduna. Ma jooyoon ko bay bëgga dee. Ñuy wax nga kidnappé sama jabar bëgg ko see boole faataale ma. Dama bëgg a xam kan moo la yabal ci man Baaba. Comme que nag damay dee mënuma la fee bàyyi. Yow laay njëkk a faat suma paree xaru. Ba Baaba déggee ay kàddu Suleymaan mu tàmbalee di ree ci kaw a kaw. Mu ni ko: danga foo ni soo tiiree bal dina ma dugg. Man deewaguma léegi, dama tul ba yàqu. Sa pistolet bi mënul ci man dara. Te nga dem lijjanti sa soxna soosu ndaxte ay waxtu yu néew ñoo la dese ci àdduna bi. Suleymaan ni muy demee bay tiire noonu Baaba yëkkati loxoom ne ko: xaaral. Yow yaa ngi wax man maa kidnappé sa soxna te loolu amul. Instant yi sa xel dafa jaxasoo, dama bëgg nga teg pistolet bi ñu waxtaan. Suleymaan di yokk jooyam di ko wax naan ko fii amul luñ fi mën a waxtaan. Lu Suleymaan doon wax lépp di ko tiimale pistolet bi, Baaba mi ngi doon dawal kanam gi. Si di ko neexal pour mu teg ngànnaay bi. Si noonu am benn portable buy sone. Mu nekkoon portable Suleymaan. Mu jël portable bi raccroché ko di yeggale menacé Baaba. Portable bi tàmbalewaat di sone di ko déranger. Suleymaan mujjee woon ko décroché ne ko kookal la. Ki doon woote ne ko man la Oustaz Camara, dama bëgg nga ñëw fi léegi léegi sax. Suleymaan xulli bët yi di doog a rappelé wu ne moom dafa fàtte woon sax borom bi.
Moom depuis ba nga xam ni liggéeyam tàmbalee woon na di dox bu baax a baax, muy doog a fàttaleeku boobu ba léegi julliwul. Muy wax ci xelam naan nan la Sëriñ Kamara xamee ni mi ngi dund ci crise. Sëñ bi ne ko dama bëgg nga ñëw fii léegi, sa soxna mi ngi nii ci sama wet. Moom ba mu déggee soxnaam mi ngi ci wetu sëriñ bi, mu amoon mbégte lool di doog a muñ di ree. Mu jékki-jékki rongañ yi tàmbalee di génn ci bët yi, bii paa mu doon jooy jooyu bànneex. Ba téléphone bi coupé, mu tourné bàyyi fa Baaba dem yoonam. Baaba di ko wax naan ko bul fàtte li ma la waxoon, ay waxtu yu néew ñoo la dese ci àdduna bi. Wante Suleymaan lijjantiwu ko woon, ndaxte waxtu yooyu lenn rek la doon gis muy soxnaam. Mu romb cercueil yu doomam bi mu fa indi woon, ne su jógee ci soxnaam dina dem suuli ji ko benn yoon. Mu taal otoom dem direct ci Sëriñ Kamara. Sëriñ Kamara boobu nekkoon benn ustaas bu mag ci seen koñ, wante tamit nekkoon benn sëriñ bu mag, daan joxe ay càngaay, daan faj ay nit ci fajum olof bi, wante tamit daan joxe ay ñaan. Suleymaan ci yoon bi mi ngi doon dawal, doon xalaat lu ne, di wax ci xelam naan su ma demee lan laay wax sama soxna. Ba mu yegsee mu fekk Eva ci saal bi di jooy jooy yu mettee metti. Eva xamoon na ni Yàlla ji rekk moo mën a sauver famille am. Ba pare xamoon na ni su demee làqatu kër waajuram, situation bu muy dund noonu dina gën a garaaw. Loolu taxoon mu demoon direct ci kër Sëriñ Kamara, waxoon ko lépp lu xew pour mu jàppale leen. Suleymaan ba mu ko gisee mu daw ba ci moom lëng ko, teg ci di jooy jooy yu metti di ko jégalu. Mu wax ko ne ko xawma ci woon dara Eva, xawma ni woon li may def noonu dina rey sunu doom. Wallaay xamuma ko woon. Su ma ko xamee woon ni duma ci mës a dugg. Maa ngi jégaluwaat bu baax a baax. Sëriñ Kamara ba mu gisee seen boobu mu amoon yërmande lool. Mu ñëw ba ci Suleymaan teg loxoom ci mbaggam ne ko doom, lan moo tax ba nga ñàkkee say entreprise ñëwoo gis ma ba ma defaral la ay ñaan? Suleymaan rusoon lool dem bay tontu, wante sëriñ bi daf ko dagg ne ko xam naa lépp sama doom. Ku la gis xam ni boobu ba léegi yaa ngi rëcc foo toll. Suleymaan ba mu déggee kàddu Sëriñ Kamara, kanam gi triste woon lool, muy xef xifi ay bëtam, wante tamit rongoñam tàmbalewaat di génn. Kamara ne leen tàllal leen loxo yi ngeen nangu ñaan yi. Ñoom ñaar ñëpp ñu tàllaloon seen loxo di wax amin. Ñaan yi guddoon lool te yàgg. Ba ñu paree ci ñaan yi mu jox leen ñoom ñaar ku nekk benn butéel ñu sangoo ko. Bañ ci tegaatee lu ëpp fanweeru simili yooyu, sëriñ bi ne leen dem leen ngeen ñibbi seen kër, jàmm rek ngeen di am. Te ci weer wi di ngeen gis ay nouvelles yu neex a neex, ba di ngeen toog naan lii mënula ne. Suleymaan ak Eva ñu sant Sëriñ Kamara bu baax a baax, teg ci ne ko suñu yeggee dinañ la envoyé dara. Kamara ne leen seen tuuma ci xaalis, dama leen ko defaral lekk te Yàlla rek a tax. Ñoom ñaar ñu amoon mbégte lool dugg ci seen oto dem seen yoon. Ba nga xamee ne ay timis yooyu mi ngi waaj a jot, ci buntu këru Baaba Ndoy, cercueil bi nga xam ni Suleymaan moo ko fa bàyyi woon, nga xam ni doomam moo fa ne, mu tàmbalee di yëngantu. Nit ñi feesoon dell ci buntu kër gi dajoon kumpa lool. Mu am kenn ku dëgër fit ubbi ko. Lim ci gis jaaxaloon ko lool. Ñu fa nekkoon ñëpp waaru, wante tamit di fëgg kër Baaba Ndoy, di ko yuuxu naan ko duñu bàyyi ngay sacrifier sunuy doom. Baaba taxawoon ci balcon bi gis nit ñu bari ñi ku ci nekk yore sa ngànnaay. Mu tiitoon lool xam ni su génnee dinañ ko faat. Baaba jël téléphone am woote police. Ci même waxtu woowu Suleymaan ak Eva yeggoon nañ seen kër ba toog. Suleymaan te ay loxoom di ko neexal, wante tamit di ko jégalu bu baax a baax. Ci noonu téléphone am tàmbalee di sone. Ba mu décroché nouvelle boobu noonu ñu ko waxoon jaaxaloon ko lool. Mu jékki-jékki mu ñëree ay rongañu bànneex tàmbalee di tuuru. Soxnaam tee ko naan ko lan moo xew. Suleymaan tàmbalee di ko nettali li xew. Mu wax ko ne ko ba ma la wëree ba sonn gisuma la. Pour man waa jooju ñuy wax Baaba Ndoy moo la kidnappé. Ma dem génnee sama pistolet pour menacer ko, mu wax ma fi nga ne. Wante tamit ba may dem dama yóbbaale woon cercueil bu nekkoon fii. Wante tamit ba may dem foofu dama yóbboon cercueil bu sunu doom nekkoon. Xawma sax lan moo ma ko yóbbuloo foofu. Ba ma yegsee foofu di wax ak moom naroon koo wàccee. Ci la ma Sëriñ Kamara woowee ne ma yaa ngi foofu. Ma yaa xamti woon loolu gis la pour expliquer la. Ci laa génnee kër gi bàyyi fa cercueil bi dem sama yoon. Ki ma woo daf ma wax ne ma dañoo ubbi cercueil bi ñu fekk fa sunu doom muy jooy. Ba Eva déggee loolu moom it mu xulli bët yi, rongo ñi tàmbalee di tuuru.
Mu wax jëkkër ji ne ko toogaay amatul, nañ dem jëli ji ko. Ci même waxtu woowu police yi doog a yegsi ci kër Baaba. Ba ñu ñëwee, nit ñi expliquer leen situation bi, ñu dugg ci biir. Ñu jàpp Baaba, mënate ko, yóbbu ko direct ci poste de police ba. Bañ ci tegaate ay fanweeru simili yooyu, Eva ak Souleymane di doog a yegg ci mbedd moomu jàkkaarloo kër Baaba. Ba ñu gisee seen doom jooju ñuy wax Cheikh, ñu amoon mbégte lool. Ñu ñëw ba ci moom, lëng ko di ko fóon, wante tamit seere woon ko ba mu dëgër, di jooy jooy yu mettee metti. Cheikh di leen wax naan leen: "Lan moo xew fii, mama? Lan laay def fii? Lan moo ma indi fii?" Question yu bari woon lool, te ay waajuram xamuñu woon lan lañ koy tontu. Ñu jël seen doom ak mbégte ànd ak moom kër ga. Ci yoon wi ñu nekkoon di waxtaan di reetaan. Jàmm ak salaam delluwaat ci biir famille bi. Bañ ci tegaatee ay benn weer yooyu, Souleymane xaalis bu mu gañe woon yëpp tàmbalee woon di seey nànk par nànk. Wante moom loolu defu ko woon dara, au contraire daf ko doon sante Yàlla. Bañ ci tegaatee ay benn weer yooyu, xaalis bi mu amee woon ci sacrifice bi seeyoon ba jeex tàkk. Mu yoroon astuut ci alal bi nga xam ni mun na see dundal njabootam. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, Souleymane bëggoon a jaay benn magasin bu mu yoroon pour xaalis boobu mu mën see recommencer waat à zéro, liggéeyaat si. Ni mu nekkee ci bureau noonu di seet client, portable am tàmbalewaat di sonné. Mu nekkoon transitaire am bi nga xam ni moo ko daan andil ay bagage. Souleymane ba mu ko décroché, transitaire bi wax ko ne ko: "Monsieur Tine, say conteneur ñëw nañ." Souleymane ba mu déggee loolu, mu wax ko ne ko: "Danga juum, xoolaatal." Transitaire bi ne ko: "Non non monsieur, yow yaa moom conteneur yi. Xanaa danga gëj a dugg ci sa email? Monsieur, dama bëgg nga lire say email." Souleymane ne ko: "Dëgg la, gëj naa lire samay email, wante ba sama conteneur yi suuxee ci géej gi defaatuma beneen commande." Ba mu coupé téléphone am, mu dugg direct ci ay email am, tàmbalee di lire. Mu bëggoon lool ndax benn message bu mu gisoon, muy compagnie bateau bi nga xam ni réeraloon na ay marchandise am, ñu rémunéré ko, maanaam ñu joxoon ko nàmpaay bu dula dul moom conteneur am yu njëkkoon a suux ci géej gi ak ñaareel gi. Ñu expliqué ko ne ko problème bi ci ñoom la woon, ndax seen bateau bi dafa amoon problème de technique, te tamit comme que dañoo tardé loon liggéeyam, ñu solalaat ko yeneen conteneuru bagage yu mu commandé woon, triplé ko, neexalee ko ko. Ba Souleymane liiree message bi ba noppi, mu annulé woon magasin yi nga xam ni moom la doon jaay, teg ci woowaat transitaire bi, wax ko fi muy wàccee marchandise yi. Ci tegaatee ay 3 weer yooyu, Souleymane ay magasin am doxoon lool, mu amoon alal lool. Teg ci soxnaam bi nga xam ni dafa ëmboon, mu amoon benn doom bu jigéen. Jouru ngénte bi mu defaraloon ko benn xew bu mag. Ba cérémonie boobu paase, mu joxoon ko lépp lim ko digoon. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu, média yi doon wax ci télé yi naan Baaba kaso bu mu nekkoon dafa laq ba jeex tàkk, te kenn xamul woon lu waraloon tàq-tàq googu. Souleymane xaritam yi nga xam ni bokkoon nañ ci secte boobu, nga xam ni ñoom ñëpp ay multimilliardaire lañu woon, ñu ñàkkoon seeni entreprise, seeni kër ak seeni alal, di mujj di wër ci mbedd mi di taxawaalu. Salaam gaay yi, maa ngi leen di ziar bu wér a wér, di leen wax kontaan naa lool ci seen commentaire ci vidéo bu njëkk ba, te di leen wax histoire guerrier géwël yi maa ngi koy defar, dina dugg ginnaaw suba incha Allah. Di leen wax tamit ngeen aimé vidéo bi su dee neex na leen, soo leen commenté tamit ma gën a bëgg. Di leen ñaanal yéen ñëpp jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba beneen yoon incha Allah.